Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy àndal ci Thiès Info TV, Thiès Info Actualité Sénégal. Nuyu nañ leen, ñëw ci yéen, fas yéen leen a faram-fàcceel li gën a fës ci biir internet bi ñu tuddee ko tour du web. Dañ koy tàmbalee ak Dakar Actu. Foofa day benn étudiante bu nekk troisième année droit moom lañ fa teg loxo. Lan la def? Dafa dem di xeex ak wujju magam ba dagg loxo ya. Lu ni mel nag tax na ba àtte nañ ko niki altine, te boo sàgganut 2 ati kaso yoo xam ne benn at bi dina ko tëdd dina ko dal, bu nu sukkandikoo ci réquisitoire parquet bu Ndakaaru. Moom soxna soosu nag, niki altine démb yemook 19 fan ci weeru juin ci lañ ko taxawal ci kanamu àttekat yi, ndax lañ koy toppee mooy gebet loxoy jàmbur mu wadd, waaye itam ab certificat d'incapacité temporaire 40 fan ak lu teg. Ndaw si dina ko toog di faju, di dem ci barabu fajukaay yi. Yooyu yëpp bokk na ci li daanu ci ndoddam moom xale bu jigéen bi def jëf ju ñaaw jile. Fas yéene nañ koo taxawalaat 26 fan ci weeru juin ngir nag ñu xam fan la ëllëgëm di mujjee ak justice. Loolu Dakar Actu moom la xëy fësal. Daw nañu ca Actusen. Actusen moom ñëwaat bu baax a baax ci xeex li nga xam ne moo di mbirum drogue ci biir Sénégal. Nee na day ab étudiant ba tey deuxième année électromécanique moom la ñu teg loxo. Ba nu ko jàppee nag, fekk nañ ci moom 92 pièces d'ecstasy. D'ecstasy nag nekk xeetu sinébar goo xam ni des na koy jëfandikoo. Bile étudiant bi nu ko jàppee moom itam jàpp nu doy waar, fekk ci moom ay koppar yu takku, 920 000 francs lañ fekk ci ay kopparam yoo xam ne xëy na boo demee ci njaayam sinébar di poudre bu weex boo xam ne dañ koy mëkk di ko nacc ay bakkan ngir nag jëlee ci ay goût yoo xam ni wala ay caf ka jëm ci wàllum dorog ak ay excitant yu yéeme. Loolu Actusen moo ko xamle. Actusen nee na sax enquête bi mu ngay wéy ba tey foofu ca diwaan ba. Coowul politique tàmbali ci réewum Sénégal. Xam ngeen ni nag ay weer dong moo des ci jongante yi tànn njiitu réew, ba tax na candidature Macky Sall ñi ngi koy laam-laamee ci askan wi, moo xam société bi wala sax ñi fare ci kujjeg politique yi. Niki dem nag dialogue ba ma ngay wéy ca diwaanu Ndakaaru. Dakar Matin nee na acteurs yi ña ngay daal di focaliser wu ci article L28 ngir ñu defaat ci ay joyanti, bu ko defee yenn ci candidat yi nga xam ni ñi ngi ci loxo yoon ñu mën a dem ci jongante yooyu. Dakar Matin xëy fësal ci xëtamu njëkk ni boobul bi la dialogue niki démb ci altine ji amaloon nañ ci lël bu yaatu ngir nag candidature Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall ñu mën koo dëggal, waaye candidature Macky Sall ñu dàkk ko. Nee nag lu ni mel bu nu bëggee mu sax nañu def modification L28, nekk article boo xam ni mi ngi ci biir code électoral, wala sax article L29 ak L30. Nee na yooyu day bokk na ci li nga xam ni moom mooy dëggal candidature Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall, waaye itam seppi ba mu set wicc candidature Macky Sall, ndax nag ñoom nee nañu candidature bu illégible la. Ba tey dañuy des ak Dakar Matin. Nee na day débat ba yaatu woon na loolu, ba tax na acteurs yi kenn ku ci nekk yëkkati nga ay kàddu fësal ngir nag li nga xam ne moo di décision ak point phare bi nu yëkkati ñu mën koo dëggal, ndax Khalifa Ababacar Sall liggéey na lu yaatu ci biir Yewwi Sénégal, waaye mu def ko ci Parti socialiste. Karim Meïssa Wade itam di yaakaaruk PDS. Kon ñoom acteurs yooyu njott nañ daal ni point bi bokk na point boo xam ne war nañ koo joyantiwaat, war koo fësalaat, waaye mu nekk lu dëgg ci ñun. Tey nag ci talaata ji mbokk yi ca la ponk boobu nag ca la ñuy xam fan lay mujjee, ndax ponk la boo xam ne dañ koy adopté à l'unanimité. Bu ko defee ñoom ñaari candidat yooyu bokk ci kujje gi mën a ñëw ci élection yi te yoon di leen topp. Karim Wade ñu koy topp ci luubaloon ay koppar ci jamono yi nga xam ne mi ngi woon ci nguuru baayam di maître Abdoulaye Wade, waaye itam ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall moom it luubal ay koppar jaarale ko fu mu ko wërta jaarale gannaaw ba mu ko ban ko dénkee mairie Ndakaaru. Candidature Macky Sall, ñoom acteurs yooyu nag nee na ñu du ci dal, ndax nag ñaari mandat yamu def doy na sëkk. Ñetteelu mandat bu ko defee dina wàccoo ak li constitution bi tënk. Ñu daw ca Sénégal 7. Sénégal 7 ma nga wuti Mbuur. Foofa day manifestation yi amoon ci début weeru juin tegoon nañ ci ay loxo ay doomu aadama yu bare bare. Bokk na ci professeur français bile ak 15 nit yoo xam ne bàyyi nañ leen ñu dellu ci seenu njaboot wala seenu askan. Professeur français bi, Sénégal 7 nee na ma Mansour Cissé lay wuyoo, moom day responsable bu dynamique la ca parti Pastef foofu ca diwaanu Mbour. Ba tax na ni ki démb moom itam taxawal nañ ko ci kanamu àttekat yi ci foofu ci tribunal grande instance bu Mbour. Mu fas yéene woon na layoo ci ay yàq-yàq ak ay xeetu gorante ay yat ak lu ne ca manifestation ya amoon gannaaw nag ba ñu gàccee la ñu duppe corruption de jeunesse Ca chambre criminelle bu Ndakaaru, seen leader di Ousmane Sonko, ci dossier bi nga xam ne 2 at duré na ko digganteem ak soxna Adji Raby Sarr. Moom jàngalekat bile, bu nu sukkandikoo ci Sénégal 7, nee na day foo sàgganut moom, donte sursis nañ ko, waaye boo sàgganut dootu def jëf ju ñaaw jilee, dootu bokk ci ay manifestation, ndax nag corps bi mu nekk di jàngale. Beneen bi ci des itam, responsabilité yi gàllu ci kawam yépp, amaana bu génnee ci lii dootu dugg ci lu ni mel. Moom nag lañ koy toppe bokk na ci fësal ay kàddu yu ñagas jëm ci page Facebook am, waaye woo élèves ya ak jàngalekat yi nga xam ne ñoo fare ca parti booba di Pastef, ñu wàcc ca mbedd ya wane seenu nakkar ca la nga xam ne moo nekk ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr. Lu ni mel nag bokkoon na ci lañ ko toppee, waaye bañ ko toppee déglu ko ci kanamu àttekat yi, bu nu sukkandikoo ci Sénégal 7, nee na day moom xam nañ ni def na njumte, tribunal condamné woon nañ ko, waaye daan nañ ko nag li nga xam ne moo di ab sursis, maanaam yeewi ko yeewi ndégadi goo xam ne saa su ko yoon soxlaa rek war naa mën a wuy si. Lu ni mel nag moom professeur bi di Mansour Cissé ak lu toll ci 15 ndaw yoo xam ni taali pëna ak rajji rajji toj alali jàmbur bokkoon na ci liñ leen di toppee. Mu mel ni kon manifestation yooyu musiba dong la jur foofa ca diwaanu Mbuur, ba tax na ñoom 15 doomu aadama yooyu, kenn ku ci nekk rek bàyyi nan la nga dellu ci sa njaboot. Ñu jàll ci leeral.net. Kërug yéenekaay gi ñëw na taxaw def ab jàngat bu yaatu ci xeex li ñu duppee drépanocytose, di jàngoro joo xam ne lu toll ci 2000 doomu aadama dal na leen fii ci diwaanu Sénégal, te ñëpp di ay tuut tànk. Ba tax na jëwriñ ji dénk wàllum jàngoro jooju di docteur Mamadou Moustapha Diop amaloon na ay kàddu yu mu doon fësal jëmaat ci ñaax gi, waaye ñi nga xam ne ñoo am jàngoro jooju ñu gën a jige nag askan wi, rawatina nag kër docteur, bu ko defee seenum paju mën a neex, waaye askan wi itam bàyyi xel bu baax a baax jile jàngoro, ndax lu toll ci 2000 ndaw dal na leen muy drépanocytose, ñi ko doon màggal démb ci sunu gaal ak li ko wër. Ñu ñëw ci këru yéenekaay gi di Sunugal 24, moom itam di fësal xibaar ci biir internet bi. Moom day taxaw na ci coow lu tar li am ci wàllum politique ci Sénégal diirum 2 at, waaye itam fexe ba gàkkal li nga xam ni wala sax boddi candidature Macky Sall. Lu ni mel nag naataalu Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, moo cay fës. Ba tax na tey ci talaata ji amal na tukki bu yaatu ci dëkk booba di Ziguinchor. Moom njiital Gëm sa bopp day fas yéene naa dem ca Ziguinchor tey ci talaata ji yem ak 20 fan ci weeru juin, ngir nag seeti kilifa yi yëngu ci wàllu diine ak ñu yor wàllu aada ca diwaan boobule. Moom Bougane Gueye Dany fas yéene nañ koo dalal. Njiital Oussouye nekk roi ba di Simbilu Mbay Jeeju fas yéene na koo dalal ci cour royal ba ngir mu saafonteeg moom ci ponk yi nga xam ne moo ko tax a jóg. Waaye ci wàllu diine itam dina fas yéene rencontré imam Fansou Bodian foofa ca Bignona. Bu fa jógee itam dina ñëw ci Ziguinchor rencontré monseigneur Fulgence Coly. Yooyu kilifa yépp nag nekk ci diine ji ak aada ji, sekk na ak ñoom, fas yéene naa sekk ak ñoom ay waxtaan. Bu nu sukkandikoo ci Sunugal 7, Sunugal 24, waxtaan ngir jàmm dikkaat ci réew mi, waaye waxtaan ngir leeral kilifa yooyu jafe-jafe bi nga xam ni way politique yi ñu ngi koy dund ci Sunugal. Te Bougane Gueye Dany, bu nu sukkandikoo ci Sunugal 24, nee na kenn waralu ko ku dul Macky Sall, moom mi bëgg a imposer Sénégalais yi ba am troisième mandat. Waaye itam jamono bi nga xam ni réew maa ngi tàkk, ñuy taal ay université ak sàcc alali jàmbur ci station yi ak Auchan yi. Moom Bougane Gueye Dany nee na climat d'instabilité boobu ba tey jii président yeeyu ci yàbbi. Ba tax na man sol naa sama dàll ñëw ci diwaanu Ziguinchor ngir nag lu ni mel mën a am ay saafara. Def na ko nag, bu nu fàttalikoo, def na ko Touba ca Serigne Mountakha Khadim Rasoul, ñu dalal ko. Mu defaat jéego yi ca Tiwaawan, waaye daje boobu mujjut antu. Ba mu xëyee dem na Kaolack, te itam dem na Ndakaaru ca yeneen këru diine ya. Tey ma nga ca diwaanu Ziguinchor. Ñu jeexale, mbokk internet yi, ak Sene News. Sene News nag dafa daw moom songu wàllum football, ndax ca Arabie Saoudite foofa nag payoor yi nga xam ne fas yéene nañ koo fal gardien de but Sénégal bi lay di Edouard Mendy, loolu day leer na bu nu sukkandikoo ci Sene News. Këru yéenekaay gi nee na lu ni mel sax journaliste italien bi di Fabrizio Romano doon na ko junj jamono yële, waaye ñu bari dañ cee amoon ab taxaw seetlu ak i gëstu, ndax nag information bu tukkee la biti réew. Moom Edouard Mendy mooma, lu ni mel nag leer na, ndax club saoudien bi di Al Ahli foofu day la fas yéene jongante. Mu mel ni nag ci weeru été wi day le transfert am boobu di dëggu. Mu nekk nag transfert boo xam ne naam ndàmpaay ya mu doon am moo gën a diis fuuf ya mu doon am ca diwaanu Chelsea. Bu nu sukkandiku kaay gi di Sene News, nee na day ndàmpaay yi nga xam ne moom la doon am moo ëpp doole fuuf fuuf la nga xam ni moom la doon am ci Chelsea. Kërug yéenekaay gi ni ma ki nga xam ne moo di Edouard Mendy day fas yéene na faa tàmbali diirum 3 at.
3 at yi kat juin 2026 lay jeexal. Te itam négociation ba nga xam ne ñoo ngi ko doon xalaat, bu ñu sukkandikoo ci kërug yéenekaay gi, nee na négociation boobu altu na, ndax Al Ahli fa la fas yéene jongante ji, te lu toll ci ak payoor 10 millions yi euro dinañ ko teg ci ay loxoom ngir nag mu jëfandikoo ko ci diirum 3 at. 10 millions yi euro yooyu, boo koy xayma, bu nu sukkandikoo ci yéenekaay bi, nee na mat na ñetti yoon la ñu ko doon fay ca diwaanu Chelsea. Kon mbokk yi, lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar ci internet bi ñu tuddee ko Tour du web. Jox leen di daje ëllëg, jàngeen jëf.